Non, affaire traite ak Sonko ak affaire yooyu noonu.
Waaw.
Démb dama dégg Baye Assane mu leeral lu bëree baree bare ci plateau Walfadjri bi. Donc Baye Assane, yaakaar naa ku ko déglu démb, leeral na lépp ci lu xew ci diggante Barth ak Ousmane Sonko. Te man, Ouzin, man munuma ci gis tere affaire da wor ci diggante boobu. Xam lu tax? Ku ci nekk da ngaa demal sa moroom. Tey ma wax ko, ma waxaat ko fii, Barthélémy Dias bi muy doon Barthélémy Dias xamul Sonko, Sonko bi muy doon Sonko xamul Barthélémy Dias. Ñoom ñaar dañoo doon li ñu doon ba pare, Yàlla def ko ci ñoom, ñu tase ci politique. Yàlla boole leen, ku nekk nag di defal sa moroom. Tey dégg naa démb Serigne Saliou di wax ci li Sonko defal Barthélémy Dias. Dëgg la. Sonko gis nañ ko mu ànd ak Barthélémy Dias muy wuy ji. Sonko gis nañ ko mu défendre Barthélémy Dias pour mairie de Dakar bi. Mais na wax tamit ci li Barthélémy Dias def. Wax naa la ko sànq, Adji Sarr, problème mu Adji Sarr bi mu xëyee, le seul politicien bi njëkk a wàcc ci tali bi jour boobu sax, ñu bëri ñeme wu ñoon ñàkk wàcc ci tali bi, ba ci ñi jege président Ousmane Sonko wàcc ñu woon ci tali bi. Barthélémy Dias a wàcc ci tali bi, jubali ba Colobane, ful topp ko, mu dem ne Sonko yéen lay xeexal. Vidéo bi ñu ngi koy gis ba tey. Bi ci topp, ñu ngi gis Casamance bi Ousmane Sonko di am malaise, kan moo daw secourir le président Ousmane Sonko? C'est Barthélémy Dias. Barthélémy Dias ñaata yoon la ànd ak président Ousmane Sonko? Sëñ Saliou maa ngi koy dégg, ma ne ko loolu amul. Barthélémy Dias yàgg na topp président Ousmane Sonko, da koy jiitu tribunal di ko fa xaar. Ci lu baree baree bare ak nag li ñu sekk ci suuf. Ñoom ñaar seen doomu ndey yi doon woote dafa dëggu woon, dañ daan ànd.
Mais kan moo ko yàq? Kan moo ko yàq?
Non, mais malentendu. Malentendu day am à chaque fois.
Jàpp trahison.
Non, malentendu day am à chaque fois parce que li gars yi lan moo ko yàqoon mooy problème mu dialogue yi nii. Man nii laa gisee ni yow nii nga gisee. Te nag réewum démocratie tamit, Alburax, ñun loolu la ñuy xeex sax. Ñun ñu nepp ay patriotes lañ. Loolu la ñuy xeex. Lu ñuy xeex mooy dañuy xeex nguur gi fi nekk ne ko bàyyi ñu ñu exprimer wu. Bàyyi ñu ñu wax suñu xalaat démocratiquement. Ñun Macky Sall bañuñu ko ci jëmm. Luñ ko dénk ci loolu lañ ko meree, maanaam alal bu ñu ko dénk. Mais ci jëmm nii ñun amuñu jotu di mere Macky Sall parce que nit la comme ñun. Mais jëmm kii bi, gestion bi ñu ko dénk la ñu gisul suñu bopp, moo tax ñu mere ko. Kon tey nag yaa xayte Alburax, ñun ñëpp fekk li yëpp fekk nañu fi. Dañu ne Yewwi Askan bi ñuy ànd, lan la ñu waxoon? Lan moo nekkoon charte yi? Ouzin, dégg nga ko, Alburax dégg nga ko. Dañ ne woon ñoom dañuy ànd ci législative yi, ànd ci municipal yi. Bu ñu paree, présidentielle bi, ku nekk mën nga demal bayali sa baay comme ni ko Khalifa Sall di waxee.
Tout à fait.
Waaw, mais loolu lu ci ne Khalifa Sall nag naa bokk boobu ñu mu wax, mais lu mu wax leer na. Politique moo ko éliminé, dina politique ba dugaat. Et politique moo ko dugalaat, politique moo ko éliminé.
Mais gis nañ ngañ Gis nañ Ngagne Demba ñëw bi mu jógee fee ñëw di ko.
Politique moo ko dugalaat. Xaaral ma yeggali foofu. Donc foofu traître mënu fa nekk. Te tey man am na benn vidéo ba léegi du ma ko fàtte, dama koy seetaan à chaque fois, bi Barthélémy Dias demee seeti yaayu Ousmane Sonko ba ñu toog ci salle bi, Jibi Gueye Ndiaye di témoigner lu am solo. Xanaa Jibi Gueye Ndiaye du wax lu du waxantu. Jibi Gueye Ndiaye daanaka mooy Sonko. Mu taxaw ci kanamu yaayu Ousmane Sonko ne ko Barthélémy Dias li mu defal Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mënu koo fay. Défendre na ko ci bépp côté, ci télé yeeg ci terrain bi ak nag ci lu suuf loo xamante ni sekk nañ ko. Ma ne la Albourakh, su ma la doon wax ñoom ñaar ñooñu li ñu sekk ci suuf, kon nga taf sa gémmiñ.
D'accord, avant muy ñëw ci maître Ngagne Demba Touré, bëri na ci sénégalais yi di wax naan tey Barthélémy Dias bu demee tey ba nekk maire, loxo Ousmane Sonko mi ngi Ba ñoom sax ñu ngi alerté naan élection dina amaat.
Mën na nekk. Mën na nekk.
Kan moom Ndakaaru Ndiaye.
Moom xoolal, mën na nekk. Moo xam fa laa ko waxee. Mooy maanaam dama ne la ñoom ñaar ku ci nekk taxawu nga sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk da nga jàppale sa moroom. Dëgg la, sànq bi may lim sax maa ngi koy wax, maa naan sëñ daa dëgg la, président Ousmane Sonko jàppale na Barthélémy Dias ci mairie de Dakar bi. Ànd na ak moom muy dem. Ku ci nekk da nga am lu nga xamante ni sekk nga ko sa moroom. Amaana nag comme ni ma la ko limalee léegi, am na yu Barth def, am na yu Sonko def, te nag yu ci gën a visible rek la gis Sénégalais gis. Te loolu avant sax jàppante bi di am, man daan naa koo wax di alerter. Naan leen ñaar ñii li ñu sekk ci suuf moo ëpp fuuf. Man dama daan toog kër Barthélémy Dias ba ay 2 heures du toog ci buntu bi di waxtaan ak gars yi ay 2 heures du matin, 1 heure du matin, nga jékki-jékki gis président Ousmane Sonko ñëw këram. Baa nga toog ay 3 heures du matin gis Barthélémy Dias taal otoom dem kër président Ousmane Sonko. Kon ñaar ñooñu noonu, man xaw ma lan moo lu li Baye Assane wax ci lu tuuti, lu ndaw, lu ndaw moo bëgg a yàq affaire bi ba tey Pastef ak Taxawu mel ni ay noonoo, ay noonu jël adversité bi bëgg ko def animosité, ñii di saagante fii, ñii di xasante fii, di yàqante ay der. Loolu dafa mën a defar Sénégal? Ana intérêt Sénégal léegi? Léegi ñoom dem nañ sax ba fàtte intérêt Sénégal di saagante ci seen biir te ñu war a ànd. Non, dafa rafetul sax ci mim réew.
Mais keroog bi muy dem, bala ñu ñëw si Ngagne Demba Touré, keroog bi muy ñëw Barthélémy Dias dexile Waa ji doon témoin ni dañu dóor bal.
Non, man Loolu gis nga gars yi.
Puusal moo puus.
Gis nga affaire bi gis
ah ñuy tuumaal Barthélémy Dias. Moo génn saaga waaj.
Gis nga Ouzin, man bi ma déggee ñaari version yi sax. Gis nga maire bi lu mu wax, maire bi nee na Barthélémy Dias dañ koo eenal. Loolu rek farankulaay la. Koo eenal kañ? Bu la rombee yow mën nga def ci mën nga ko tuumaal lu la neex wala nga dal ci moom ci lu la neex. Waa ji tamit noonu la waa ji yow, comment tu peux dire que ñaari garde corps ñoo la tiim di la dóor, après nga ne gaañu woo, yow gaañu woo?
Ak garde corps Barth ni ñu toll.
Waaw, ñoo non. Kenn ki rek xanaa benn loxo mën na la non.
Waaye mooy loolu.
Mu ne gars yi ñoo ko tiim di ko dóor, après nee na mais gaañuwul dara, dara xew ci. Contre di contredire boppam, demaat ba ci biir ne mook Barth dañoo saagante. Nee na mook Barth dañoo saagante, Barth da koo saaga mu saaga ko.
Fay waay.
Mais nee na balaa moo baal Barth, il faut que Barth ñëw mu saaga ko li ko Barth saaga ba pare. Yow nee nga da ngeen saagante ba pare, après nga demaat ba ci biir ne foog Barth ñëw pour nga saaga ko moom lim la saaga.
La ngay fay bëgg a fayu ñaari yoon.
Donc man jaaxal na ma quoi, contre vérité yooyu moo tax ma ne gars yi nañu bàyyi. Gis nga affaire bi politique, wute gis-gis bu mu tax ñu bañante, du animosité. Wallahi azim, du animosité. Te tey li Barth doon def, li ko Baye Assane waxee démb, li ci li mu doon woo Sonko, man gëm naa ni lenn rek la woon, mooy tey li war a am nii tey. Mooy détenu politique yii di génn. Bu ñu demoon amaana ci dialogue ba, man nag mosuma woon d'accord ci dialogue. Man damaa jëloon sama position, ma ne man même sama yaay bu demoon ci dialogue sax d'accord ma. Parce que man mënu ma gis ku ma toroxal, rey suñu ay doom, may dem di dialogue ak moom. Man musuma ci woon d'accord.
Ah mais finalement loolu la ñu tuumaal Khalifa Sall.
Waaw, Waaw, loolu la gars Waaw, ñu ci bëri loolu la gars yi mere woon Khalifa, mais tey ñu ci bëri tey ñu ngi naan dialogue war na mun a am.
finalement dialogue bi mu dem. Ngagne Demba Touré gis nañ mu ñëw récemment. Non, balaa ñoo ñëw ci dialogue bu mujj bi ñuy wax nii.
Waaw.
Bu ñuy wax nii, Ngagne Demba Touré.
Waaw.
Retour am. Du ñàkk da nga koy apprécier, mais li mu wax Barthélémy Dias, noo ko gisee?
Lu mu wax Khalifa la wax.
Khalifa.
Ah non, Ngagne moom, Ngagne dafa ñëw wax xalaatam rek. Ngagne tamit metti woon na mu dem mu bàyyi ñu.
Ah, attaqué quoi.
Ngagne metti woon na mu bàyyi ñu fi de.
La nga bëgg
Bu muy tar daa dawoon de.
Waaw, mais stratégie la quand même.
Ah, stratégie la.
Xam nga mënuñ jël
Voilà, kon nag merci beaucoup.
Mais Mais li nga non, li nga wax da nga koy waxaat nga ne Non, xaaral, li nga wax da nga koy waxaat nga ne yow ba nga ne Ngagne Demba bu mu méttee.
Albourakh. Kon ma ne Ngagne dafa dawoon ba ñëwaat kay. Alhamdulilah, maa ngi koy sant, maa ngi koy Sans condition ba pare kenn dàmpu leen.
Condition.
Khalifa Sall foofu lay waxee ci ban kii lañ leen bàyyee.
Non, par exemple ci est-ce que du ci ton bi mu ko waxee?
Waaw, peut-être xam nga, waaw, xam nga nag gars yi des fois da nga xam nga communication des fois mun nga waxee ci noo xamante ni waaw. Communication moom des fois Non, il est pas violent ba pare soxorul.
Ñëpp xam nañ ne Khalifa n'est pas.
Ñun Khalifa 24 ans mu ngi ci kii, mu ngi ci opposition bi.
Te li mu xam ci politique.
Oui, yàgg na te ba pare Albourakh, yow ci audio, ci journalisme ngay yëngu, ci ay vidéo ngay yëngu.
ñi xamuñu
Est-ce que mës a gis baaru Khalifa Sall?
Non.
Musul am. Donc man nag man saa yi mënuñu dëkk kon di ñuy saagante. Man daal lenn moom gën a metti mooy saagante bi. Pour lan? Amul sens xasante bi. Yow ci yéen ñaar ñi war a tey boole seen intérêt, même bu leen gisul, boo leen bokkul gis-gis. Te nag dëgg la, parce que Pastef ak Taxaw mun nañ bañ a bokk gis-gis. Tey nu mu tuddati, Aminata Touré bu demee ba mën a ànd ak tey Pastef. Saay Aminata Touré maire système bi la. Mooy système bi sax tey toor yi ñu fi daj yëpp ci la bokk. Sénégal bi dellu ginnaaw nii, Aminata Touré ci la bokk, Mimi Touré. Ak injustice yu fi baree baree bare, Aminata Touré la. Tey kon bu ñu demee ba ne Aminata Touré war na mën a ànd ak Pastef, kon lu ñu ci wax, est-ce que mës nga Aminata Touré li mu wax président Ousmane Sonko, kenn mësu ko wax ci histoire politique bu fii? Yaa génnee booy, yaa leen di rey.
Ton honneur, dégg nga ko fi.
Yow yaa génnee booy.
Demal nga seetal sa der.
Waaw.
Ci mbiri Adji Sarr yi.
Merci beaucoup.
Bu kenn wax waxu conseil constitutionnel dara.
Ñun yoruñu Nee na ñoom yoruñu Kandé rendez-vous Sweet Beauté. Kon bul génnee booy yi di leen reylu. Dëkk bi bu tàkkee yaa ko taal.
Te wax nga baal ma, waxoon na aussi bu kenn wax waxu conseil constitutionnel dara. Ousmane Sonko va laver ton honneur.
Merci beaucoup. Li Mimi Touré wax ci kaw ci kaw deru président Ousmane Sonko, benn homme politique musu ko wax.
Waxoon na ko en fait.
Léegi nag tey ñu bëgg wax, bëgg jël gars yi, non mais.
Mais Mais Ngagne Demba, ñeneen ñi jàpp ni mu attaqué Khalifa Sall, ñeneen ñi jàpp attaque bi dafa dëgër.
Démocratie la.
Dafa mais si kàddu yi ni mu dëgëree noonu, noo ko gisee?
Am na droit, am na droit bi, parce que Man dama koy nangul, moom laa lay wax léegi ci démocratie. Ñun li ñuy bañal, li ñuy xeex ci ñoom waa APR, ñoom lañ, ñun moom la ñu bëgg a def nag suñu biir mooy pensée unique. Man maa baax, man ngay àndal par force. Loolu baaxul. Politique. Ku nekk da ngay am sa idée. Ñu boole idée yi tey yeew yi ñi fa nekk ñëpp, ku ci nekk am na foo jaar. Muy Maïmouna Bousso, muy nu mu tuddati, ñeneen ak ñeneen mun Habib Sy.
Habib Sy.
Habib Sy père la ci système bi. Mais bari na sax ci ñi ci bokk ay dëmbooj tey, nu mu tuddati, Maïmouna Bousso bi ñuy wax ni bokk na ci ñu doon défendre injustice ci Khalifa Sall ak ñu ci bëri. Donc tey waruñu mën a tey am Benn réero te ñu war a am benn adversaire kese, muy nguur gi fi nekk. Te lii nag moo arrangé nguur gi. Ñoom ñii ñu divisé wu wala di saagante. Nguur, xam naa ni ñoom moom, waa APR moom, ñi ngi reetaan moom, ñi ngi kontaan ci li fi am nii. Ay ñi naan saaga fii, ñii di xaste fii, ñi naan la lii non rafetul ci histoire. Xam nga lan la? Nañu ranger suñu ay mer ak suñu ay nu mu tudd, ak suñu ay xuloo, te xam ni Sénégal mooy li gën. Fi ñu toll nii, lenn la ñu war a wax mooy nañu organiser élection yi. Sénégalais yi nag ñooy jugé, ñooy tànn, ñooy dem ci urne yi. Ku ñu fal, ñu jox la réew mi ci démocratiquement, nga liggéeyal sénégalais yi. Loolu la ñu wax, nañu waaji abal. Loolu mooy waxtaan bi.
D'accord, li ma bëggoon a posé waat moom mooy.
Non, am na foo nekkoon, am na loo laajte woon léegi.
Barthélémy Dias moom mooy le directeur campagne de Khalifa.
Waaw.
Mais ñu bëri ci sénégalais yi ñu ngi naan Khalifa, Barth moo koy yàqal à travers ses discours, à travers li muy def ca Derklé ak yeneen yu bëri yi fi xew quoi en fait.
Non.
Yow mi ko jegee, discours yi Barthélémy Dias yi nga xam ne mi ngi koy def des fois.